أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi, ñu ciy dalal ay boroomi xam-xam yu jóge ci ay gox yu fasantikoo, ñuy ànd ak ñun ci ay thèmes yu wuute, lépp rek ngir jariñu ak jariñ jullit ñépp. Tey jii nag ñoo am suñu kilifa goo xamante ne liggéey bi mën nañoo wax ne fii ñu koy def, moom ci ñi ñu koy defal la bokk, waaye nag mu bokk tamit ci ñi koy def tamit teg ci bàyyi ko ba Touba, ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi, fas yéene séddoog ñun li nga xamante ne Yàlla baaxee na ko, wala lenn ci li nga xamante ne Yàlla baaxee na ko ci wàll gi nga xamante ne ci la muassasa bi yëngatu, lépp rek ngir bëgg a jëriñ jullit ñi. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko te kattanal ko te yokk aw fanam ba li nga xamante ne moom liggéey bi nga xamante ne ci la nekk di ci yëngatu, Yàlla may ko ci ndam mu àggale ko fa kawe njortam. Muy Sëriñ Mouhamadou Massamba Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil, bàyyi ko ba Touba, ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun jotaay bi tey, fas yéene ànd ak ñun tamit ci loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la, ndax dañoo dem ba gis ne kat jamono jii ñuy dund mi ngi waaj a sànku, te ak sànkoom dana waral sànkook askan wi, muy ndono li nga xamante ne moom la fi maam yi ak bàyyi bàyyee. Ñu fexe ñu gis ne kat nit ñi ñu ngi koy tàmbali sàggane. Kon thème bi nga xamante ni incha Allah ci la fas yéene waxtaan ak ñun tey mooy sàggane ndono dana waral ñàkk wallu. Kon incha Allah muy thème bu am solo boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la, rawatina ci jamono jii nga xamante ne moom la ñuy dund. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk rek as lëf lu gàtt rek, ndax temps bi xam naa du ñu may ñu tënk ay yëngutoom yu bari, waaye nag dañ ci tënk lenn rek, su ko defee door koo jox kàddu gi. Mënoon nañu wax rek ne moom fi nga xamante ne fi la ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek, foofu lañ ko jaarale, foofu la jaar tamit teg ci nag, muy jàng alxuraanul karim, jàng xam-xam. Mu tàmbulee njàngum alxuraanam ci dëkk bu ñuy wax Mbirkilaan, waaye nag àggale ko fële ci Njaareem, ci daara ji, daara yi Sëriñ Mor Mbay Cissé, ci njiitul Sëriñ Malick Dieng. Foofu ci Njaareem tamit fa la tàmbulee njàng mu xam-xamam, jàng fa aslëf, waaye ginnaaw bi mu jóge fi dem fële ci Égypte, ci Caire, defe foofa enseignement moyen am. Bi mu àggalee ci enseignement moyen am tamit la jóge foofu noonu dem fële ci Marrakech, fële ci Maroc. Foofu la defee enseignement secondaire am, muy ashahada, muy asanawiya. Bu dee lu waaju ci njàng mu kawe mi tamit, bi mu jeexalee ci enseignement secondaire foofu ci Maroc, ca Marrakech, la jóge foofu noonu dem fële ca France, ci fu ñuy wax INTEC, muy Institut national technique économique et comptable. Foofee la defee ak enseignement supérieur am. Ginnaaw bi mu jeexalee ci am njàng moom nag, la dellusiwaat fii rek ci réew mi, di rek yëngutu rek ci lii nga xamante ne moom la ko maam yi ak bàyyi bàyyee, muy di gëstu ak di bind, lépp rek ngir jariñ jullit ñi. Waaye nag ñu tànn ko def ko mu nekk imam fële ca Ndindi. Ci loolu depuis 1914, 2014 ba léegi lañ ko tànn mu nekk foofu imam di fa jiite. Waaye nag ci biir loolu lépp tamit mu nekk rek di yëngutu ci wàllu gëstu ak taalif, lépp rek ngir jëriñ jullit ñi. Taalif tamit ay téere yu baree baree bari, téere yoo xamante ne buñ ko doon lim tey dana jël waxtu wu xaw a bari. Xam naa ne dama ci lim rek fikrun falsafiyun islamiyun ak min hikayatina ash-sha'biyya ak Al ibtiaad an charri wa tabassur lil xanaa, ak nasul aqri wa mahwul xasad, ak al xawmiyatu fi taifati al muridiya juz'un la yatajazzau min al insaniya fi diyanati as-samawiya. Lii ay lenn la rek, ru'yatul xayril anam ajibatun walaw fi manaam. Lii lenn la ci ay téere yoo xamante ne moom taalif na ko, ñu mën koo mu nekk téere yoo xamante ne téere yu baree bari la, ndax bu ma koy lim yaakaar naa war naa ab 40 téere. Loolu nag li muy firnde rek moom mooy moom temps bépp lim ko li ci mi ngi ko jàllale rek ci gëstu ak bind, lépp rek ngir jëriñ jullit ñi. Loolu nag ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko ci gën jaa kawe fay, ñaan Yàlla àggale ay yéeneem, àggale ay yéeneem, àggale ay mébétam. Li nga xamante ne moom lay yëngutu ci tasaare xam-xam ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Fadil ak keppaaru Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul, noonu Yàlla àggale ko ci, àggale ko fu kawe njottam. Kon li ñu def rek moom mooy dañ koy jox kaddu gi, ñu ñaan Yàlla defal tawfiq, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, de am mbégte ci woote, wuyu seen woote bi ngir bokk ak yéen teewaay ci seen waxtaan yi ngi def ci weeru koor gi. Di jiital, di leen jotal sama, sakku ci yéen ngeen sama ziyaar ngi jotal ma ko xalifa dëkk bi, xalifa Cheikh Ibrahim, muy sëñ Xaalid, ak ci mbooleem njabootu suñu maam Cheikh Ibrahima Fati. Te di leen jaale suñu waaju fi jóge woon bu yàggul, sëñ Bachir Anta Niang, ak Yàlla ko Yàlla xare àjjana te dellu ko yërmaane, te ñu yeex ko ñaan Yàlla bàyyi ñu fi ñu yeex ko fekk ak mboolem jullit yëpp, rawatina suñu kilifa yi fi bàyyi koon bu yàggul ci jamono yooyu ci yoon wi, ak mboolem jullit yi ñëpp, ñeen Yàlla yërëm te gërëm leen. Gannaaw loolu nag, tom bi ñu tànn ngir waxtaan ci moo niñ ko déggee rek, moo di ndono. Waaw, te tom moom waxtaan bi gannaaw dañ ko bëgg a wolofal, kon dañuy du tay jar ñuy tudd tur yi ci arab. Kon mën nañu yaakaar kon mën nañ tàbbi rek ci tomb yi, tomb bi. Su defee tomb bu ci nekk rek daañu ko leeral ba ñu jàll ci ba ca des. Ndax suñ ko firee ci suñ moo di niñ ko firee ci wolof moo di ndono ci yoonu sànku. Te it dana waral ñàkk wallu. Loolu mooy thème bi. Loolu suñ ko bëggee, loolu nag suñ ko waxee dana aju na ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin, moom mun a lamboo thème bi. Waaye xam naa ñun li ci gën a xóot la moo di wàllu baatin gi, moo di wàllu, ndax xam nañ ni te mooy li ñuy wax wallu boobu suñ ko wee ci wallu boobu ci baatu arab bi, ñun fi ñu gën xóotal moo di mbirum diine ji daal, wàllu diine. Ndax am na ci wàllu àdduna kese dana ci am, dañ ci ñëw ci kanam, dana leer. Kon niñ ko bëggee jàngate moo di bu ñu xamlee lan mooy xam ndono ak baat yi topp ci moom, yi nga xam ne moo tomb bi moom la tàmbool. Bu ci nekk nag dañ koy gaaral ànd ak indi ay tegtal yu jege.
Tegtal yi léeg-léeg fekk tegtal yi dañ ko mën a andi, dañ ko mën a wax ñu dégg ko. Bu dee tegtal yoo xam ne day xaw a diis, kon duñ ko andi, dañ koy bàyyi noonu. Léegi tura ndono ci niñ koy déggee moo di desite ay nit yoo xam ne dañ fay bàyyi ñañ war a wuutu, war a jël desit yooyu. Ba tey mën nañ koo tekkee, waaw, mooy loolu rek, ni ki ku war a donn ay maamam ak ay waajuram, lam fa bàyyi ñu war ko donn ci moom, mu war ko donn ci ñoom. Loolu nag suñ ko seetee am na yoo xam ne dañ ko mën a laal ak dañ ko mën a gis ak bët laal ko, ni ki ay dëkkuwaay ak yu ay jumtukaay yu mën a jëriñoo, nga xam ne yooyu dañ koy donn. Bu dee loo xam ne moom mënee su ko teg bët, waaye des na ko mën a jëriñoo, mos nañ ci tudd mel ni yar ak jàngale ak mbatit. Yaakaar mbatit lañ koy wooyee. Mbatit mooy loo xam daal nit ki dafay bàyyi daal ñu koy jëriñoo. Loolu sax Yàlla dogal bind naa ci ab téere, def naa ci taxaw seetlu, mooy sëñ bi tudd na ko le sànq sax, mooy moom la tuddee ci wolof ak nite ci yoonu murit. Naka jekk mosu soppiku ci diine yi jiitu woon, diine asamaan yi. Ak nit daal, nite daal du soppiku mukk. Noonu laa tënkee téere boobu. Ci biir téere ba def naa ca ndono yi ak xaaj yi ni ñu koy séddalee. Dafa noonu am naa benn taxaw seetlu ma def ci yoonu ni ñuy binde ak teggini waxante. Moom it def naa ci foofu ndono yi ñuy teg bët ak ndono yi nga xam ne kenn du ci teg bët, dañ ko doon, moo yi ma lim léegi. Kon ñu dikk ci baatu sànku. Li ma ne rek, ndono li dafa nekk ci yoonu sànku. Sànku suñ koy firi ci gàttal ci wolof rek moo di loo xam ne dañ ko amoon di ko yoon nekk di ko ñàkk ko, xam ni dañ ko amatuñ ko, gisatuñ ko dal, wala muy wàññeeku lool, wala mu néew lool, ba dem sax ci yem jëm ci suñ sagganee rek ñàkk ko. Waaw, ko foofu, waaw, foofu ci am naa ci ay misaal ci loolu ci téere bi mu bind ci Touba. Def naa ci ay misaal yoo xam ne dama gis ni daal ndono loo ñuy wax moo di ci wàllu yar, tàmbale ci sëñ ba ba ci jëm suñu jamono tey jii, dafa jëm ci yoon di wàññeeku. Dafa mel ne askan wu man daal mas gu ñëw rek dañuy gis ne yar boobu day wàññeeku ci ñoom, day am na wàññeeku. Loolu bind naa ko ci téere bi bind ci Tuubaa. Kon foofu la ñuy tàbbee rek ñëw ci wax ci sëñ bi, ab taxawaayam bu ci diir lu muy dund, ni mu taxawoon njaboot gi ci wàllu yar, rawatina ak ci fànn yëpp rek. Xam dafa nekkoon ku yittewoo njabootam. Foofu dinaa fi andi ay misaal wane daal ki wane ne kilifa ni mu war a mel ci ak njabootam. War leen a sàggane benn jamono wala fu mu toll daal leen war nemmeeku. Lu mu gis ñoom ne war na koo mën a jubbanti, mu jubbanteel ko. Mën ci ay misaal yu wala loo xam ne dañoo war a dañoo am gàllankoor ni ki mu war leen ca dim génnee. Ci yooyu am na ci misaal yu xaw yu tuuti ni ki nee nañ sëñ Fallou, sëñ bi nekkee njaareem, Yàlla dogal na amoon na kër. Këram googu mu nekkoon ci mbir yi di ko taxawal, di ko di mool. Nee na ba ko sëñ bi déggee, sëñ Tuubaa daf ni ko, daf ko kii daal, daf ko ñu génnee, xamal ko ni ko adduna dafa gàtt ba tabax kër xaju fi. Te loolu ba mu koy wax sëñ Fallu, boobu sëñ Fallu weesu na wax ci mu waxoon, ni mu waxoon ni sunu baay Cerno yar nanu Beneen ni nër mu jàngal ñu bañ a àr. Kon suñ gisee Sëñ Tuubaa wax la Sëñ Fallu ci jamono boobu, mooy wax li ma wax léegi rek, kilifa du bàyyi fu mu toll rek day nemmeeku njabootam. Kon loolu lay firnde. Ñeen ci benn joxe benn misaal bu Sëñ Tuubaa taxawoon njabootam ci jamonoom. Yii nag moom ci ay nett laa ko déggee, mooy ni ma déggee bee rek, ndax nañ ko miine rek yoonu murit ñaare yu bari dañuy ku nit ku ñuul sax lañu wax, ñoom yu bari dañuy nettal rek ci li ñuy wax, waaye bind ja ba bëri ci ñoom. Ñaareelu taxawaay bi Sëñ Tuubaa taxawoon ci njaboot gi moo di nee nañ Sëñ Abdul Ahad bi mu nekkee ci di jàng alxuraan, benn bis Sëñ Tuubaa woo na ko daal, mu fekk mu nuyu si ko, mu ko doon nattu ci alxuraan fu mu toll. Nee na Sëñ Abdul Ahad di tari daal ba mu yàgg daal xaw ma xaw a tari daal xaw a des. Nee nañ Sëñ Tuubaa woo ko, tafli ci am daal lu mu ko defal. Nee nañ fa la Sëñ Abdul Ahad jógee, loolu dalatu ko. Ñetteelu bi may indi ci taxawaayu Sëñ Tuubaa ci njabootam moo di nettali nañ ñu ni Sëñ Abdul Xaadir, ñëpp ñu ñaan Yàlla nañ Yàlla dolli seen ngërëm. Nee nañ am na tawat ju ko mos a dab ba Sëñ Tuubaa moom dafa ñaan ci moom ba ni ñu waxee sax, nee nañ li des ci dundam daaw ñu gis muy takk téere. Yëpp nag ay netti lañ, dama ko dégg ni ko dégg rek. Kon ku ci am lu gën a wóor na ko ku wóor ne lu gën a leer na ko leeral, wala su amee lu ci kii ñu jubanti ko. Waaye yëpp nag li ma jox sëñ bi Sëñ Tuubaa nag ci misaal ni mu taxawal njabootam, xam nañ ni taxawaay booba dafa wàññi ko ci gannaawam. Li ko waral nag xëy mën naa am ay sabab ci maanaam ñi ko wuutu woon, ñi ko wuutu woon jubluwuma ci rek ay doomu kese, waaye yoonu murit laa jublu. Ndax gannaaw sëñ bi dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaayam ci bépp ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan taxawee. Loolu sax fa laa war a njëkkee, waaye bañ a guddal rek moo tax, ndax xam nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawaayam kenn mës koo mën koo wuutu ci taxawaay bu mate noonu. Loolu la jublu rek moo tax. Kon Sëñ Tuubaa moom it taxawaayam ak matam ci taxawaay ci njabootam yëpp rek, muy doom ak taalibe ak ñëpp, kenn mën ko ci wuutu. Li ma moo tax ma jàpp ni kon gannaaw sëñ bi nag gis nañ ni taxawaay yi daal dafa xaw a am tuuti des daal, des na ni ki yar geeg njàngale gi, ndax xam nañ ni ci jamono sëñ bi jàng lu jàpp ne woon la ci ñëpp wala ci ñi ëpp. Am na tegtal yi muy joxe moo di nee nañ bi Seex Ibra Faati suñ masaan jàngal, nee na jàngal na ko lu bare bare, waaye am na sax léeg-léeg téere yoo xam ne da ko jàngal ba ci yàgg rek mu ni ko mbokk baaxee na mbokkam li ci des ci téere bi. Kooku dégg, yaakaar naa ko dégg ci waxtaankat yi ci bokk ci kër gi, yaakaar naa kër gi xaw ma ndax am nañu jotaay bi wala déet, waruma boobu daal mi ngi jotaay bi waxtaan ku xam la ci yoonu ci kër Sëñ Ibra Faati. Digg naa ci waxtaan mu koy wax, mu koy nettali wax boobu nga xam ne loolu day war day doon waral loolu nag. Xam nga loolu nag ak jagle la, du ak jàngale kese, da am na leneen lu ci rax, waaye bëgg a taxawee sëñ bi rek laa bëgg a wane foofu, taxawee sëñ bi ci toppatoo njaboot gi rek. Naka noonu wax nañ ni Cheikh Mamadou Bassir lépp ci njàngam mi ngi ko xamloo ci ay gani naar yu daan ñëw Sëñ Tuubaa di ko siyaare si, am fa ay fan. Nee nañ ci la sëñ Basiru jàng ci ñoom ay téere bare bari. Loolu ba tey loolu xewal la ci jamono sëñ bi la amoon. Kon ma ñëw ci gannaaw bi sëñ bi làqoo. Sëñ bi làqoo, gis nañ ni am na ci yenn njaboot gi Ñoo xam ne danañ xam xëy na am nañ gàllankooru jàngale yi waroon jàng ca jamono ñu ko war a jàng. Fa Yàlla dogal ci ndigalu kilifa ak yoon wi ci jamono boobu, su mu mel ni si Abdul Ahad radiyallaahu anhu, jamonoom gis naa wala boog dégg naa, te yaakaar naa lu leer la ci am na sama turandoo doomam xalifaam ku wutuloon ku koy jàngal, te boobu mu nekk xalifa. Yaakaar naa mbokk yi ne fii war nañ xam ne wax moo ko mu jëm wutal ab koy jàngal ci këram mu nekk xalifa. Kooku moom it Yàlla dogal na ku am kii la moom it, jàmbaar la daal moom it, ndax nekk xalifa mu noppi boole kooku ñu wutal ko lay jàngal sa kër, ngay dabaatal sa njàng. Loolu taxawal daal am loolu am solo la moom it. Kon suñ bu seetloo daal day kooku foofu day waaye ne rek am na yu bari yoo xam daal ci yoon wi gis nañ ni xawoon na sooxe ci yenn fànn yi ci njàng mi daal desoon na ni mu desoon na as kii am na fa mu soxe woon daal. Loolu dama ciy joxe misaal rek ci man ci lu ma jege. Loolu yëmut ci wàllu njàngale ak bokk na ci wàllu toppatoo njaboot ni ma ko waxee. Ndax léeg-léeg lu mel ni kilifa yi, njiit yi, day mel ni ñi topp ci ñoom léeg-léeg du leen may jam ak yaatu goo xam daal dañ mën a wéetal ak sa njaboot dañ war a wéete. Loolu day am ci njaboot yu mag yi da ciy am. Kon ndax day feeñ ci wàllu njàng mi ak ci wàllu yar bi ak ci wàllu sax wéet ak sa njaboot. Am na dafa ak ñoom léeg-léeg, te loolu ak nit da ko laaj. Te am nañ kilifa yoo xam ne duñu am yenn sax yenn jot yi wala yenn feex yi di feex ak seen njaboot ci yenn ay di ni ko nitu ki di defee rek. Ndax yooyu dañ ci amee ay misaal yu bari yu ma jege sax, ñoo xam ni dañuy ñaxtu la, lu mel ne ñaxtu lañ koy xaw a def loolu. Ñàkk a toppatoo gu leen seen njaboot, ñàkk a topp seen i waajur ci ñàkk a jege, wéet ak ñoom yenn wéetaay yi. Naka noonu am na ci njaboot gi ñoo xam ne Yàlla da leen dañuy am lu nekk ci ñoom, loo ni nga xamee rek njaboot gu nekk rek day am ku nekk na ko Yàlla bind fa mu sóobu. Ni ki njaboot gi loolu day feeñ ci ñoom, ni ñu gisee ñu nekk sëriñ si, sëriñ suuf yi, sëriñu jàngale, ab sëriñ bu yare ak sëriñ bu yéege. Loolu dañ koy teel a nemee ko ci njaboot gi ak luñ tut tànk. Ñaare jàpp naa ne koo mu seetlu rek sa njaboot da nga ci am xam, da nga ci ràññee ñenn ñi, ñi ci war a nekk jàngalekat ak ñi ci war a nekk yarekat ak ñi ci war a nekk ak yéegekat. Man léegi damay dal ci sama njaboot léeg-léeg am ci ñoo xam ne damay gis ñoom, damay nemmeeku ñoom loolu. Maanaam daal yëgguñu yëg seen am lu ñu yëg daal ci seen bopp. Te ñu am loo xam daal day xam ne ñii am na am luñ fi ñu bëgg a yegg te yegguñ fa, ñu soxloo ko lool, ñu soxloo ko. Léegi nag nu ñu mën a def rek ngir am loolu, dañ yaakaar ni fuñ duñ xameeguñ, duñu ràññeeguñ fi ngay jaaree ngir am loolu, ngir seenu ndawe. Ci foofu ci lay potoxloo di wax léegi ni njàngaleeg njaboot gi war nañ koy seet, maanaam téere yi ñu jàngal. Ndax bu ñu seetee téere yu njëkk yi baaxoo jàng yi ci majaalis yi, am na ci yenn téere yoo xam daal fekk xëy na su fekkee dañuy tàmm ngir dëgg arab ga moo tax ñu tànn téere yooyu ngir di ko jàngal mbooloo mi. Am na téere yoo xam daal am ñu ko war a jàng. Ndax dama seetlu ci njaboot gi ñenn ci moom ñi ma junj léegi, kenn ci ñoom ku ma jege Yàlla da ko defal mu jàng maqaama. Xam ngeen maqaama li ci nekk rek ci ay wax yoo xam ne kenn xamul. Man Yàlla dogal na man jàngu maqaama, jànguma ko, maa ko jàngal sama bopp, man maa ko jàngal sama bopp, waaye jànguma ko woon.
Bi ko jàngee nag ci laa xamee yenn yi. Yàlla ko sama njaboot kenn jàng ko nag léegi. Am ci yoo xam daal mel ni da ko bëgg a ci bëgg a roy. Léegi ma ne ko ma génne ko ca xam naa ko ci génnee. Moom it Yàlla may na ko xelom, gannaaw Yàlla may na xelom diisoog man ca loola. Kon alhamdulilah. Foofu moo di rek kon war nañu mën a xolaat njàng mi njàng xale yi ci téere yi. Am na téere yoo xam daal war na ko mën a jàng te tu dégg tax ñu dégg arab. Naka loolu bokk na ci li xiital xale yi tamit ci yenn yi moo di bëgg lu ñu yittewoo te xamuñ nuñ koy joxe jote, ñu yaakaar ne tukki bi ci lañ koy amee. Loolu ci la tukki bi xew léegi nii. Loolu yëmul sax ci njaboot gi kese, waaye am na ñoo xam ne day jokk ci yow. Tukki boobu ñu bari dañ leen tere, waaye dañuy lànk. Ba da ngay xëy rek dégg ñu yegg, ba suñu yeggee la ñuy woo ñu yegg na ci jàmm. Naka loolu kon foofu ci lay duggee ci gàddaay gi xew léegi. Gàddaay gi tamit suñ ko xoolee moom it ak wallu, wallu comme baatu wallu day daal di ñëw ci li ñoon ci tomb bi, ci la ñu duggee ci foofu. Ndax gàddaay gi xew léegi nii ci xale yi rawatina ak ñëpp rek, gàddaay gi dafa niroog gàddaay ga jàngkat daan gàddaay, jàngkatu arab yi rawatina ci jamono yi ci 30 at wala 40 at ci gannaaw, ci kanam gannaaw xewoon na fi. Ñu bare bare ci lañ génne woon Sénégal di jàng ci réew arab yi. Moo di atu 80 yi. Waaw. Man loolu sax dama jàppoon rek jafe-jafe yi kii, ñi ñàkk, ñi teel a wàcc, ñi teel a ñàkk waajur, ñu la daloon. Waaye ndekete ñu bare ci lañ bokkoon, ñëpp ci bokkoon sax. Loolu dafa matale woon askan yu bare bare ci Sénégal gi. Kon ci foofu man ci lay tabbee duggee ci jamono yi ma nekk ci daara ja di jàng. Mooy sëñ moom Cissé, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ci njaareem. Yàlla dogal na ba ma fa toll ci jàng, ba mu jàngal may yenn téere Sëñ Tuubaa yëpp fa laa ko jàngee. Gannaaw bi mu bindee kaamil ba noppi, Yàlla dogal na xam naa ne man xam sama xam-xam daal des na, war naa ko mën a yokk feneen. Fa Yàlla dogal sëñ Malick Dieng moom la sëñ Mor joxoon mooy jàngal alxuraan. Léegi sëñ Malick dafa diisoog sëñ Mor ni kon na ma yóbbu, na ma joxe ci benn sëriñu jàngale xam-xam ci njaareem. Ci jamono yooyu sëñ Malick la xalaatoon, sëñ Mor génnee ko ci ni ko déedéet, kooku war koo jàngal. Kon waaw, ko foofu nag am xam naa gaa ñu yooyu dégg waxe bi de lu ma wax foofu am na foofu am na. Te comme sëñ Mor Yàlla da koo joxoon muy boromu gis, mooy sëriñ bu xàmmee, ab sëriñ noonu lay war a mel, day war a xàmmee ñi muy jàngal, kii ku mu ko war a jox ak kële, ak kii lu mu war a jàng ak lu mu war a jàng. Moo tax ba sëñ Malick tàggoo ni kon na ma yóbbu ci sëñ sangam, mottali fa sama xam-xam, sëñ Mor da ko gàntal ci wax boobu, ci loolu. Waaye man foofu man, waaye teewuma, yëmuma foofu, gannaaw bi génn naa dem jàngi, waaw, ci kanam naa jëkk fi ma jaar ba dem. Ndax gannaaw bi laa xam ne, ginnaaw bi nemee ci àll ba jàngi, ci laa xam sëñ Mor lu taxoon moom may tere kooku jàngal ma, dangul kooku jàngal ma. Ndax li ma ko waxee rek, sëñ Mor Yàlla ko defoon ni borom gis baatin, xam kum jàkkaarloo da xam ne ci yow, xam fa nga war a jëm, xam luy suy kii daal, luy sa ëllëg. Loolu yëpp ma foofu. Yàlla dogal na bi ma demee nekkee Paris di jàng France, ma desee daje fa ak ku ñuy wax sëñ Aliou Ndiaye, ñëpp xam ne ko yaakaar naa Géré, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom it. Yàlla dogal na may waxtaan ak moom benn bis rek ba dugg bay tudd benn turandoom kuñ tuddee maamam. Xam kuñ tuddee maamam dafa am ñu koy woowee ci nasaraan, ci baatu nasaraan lañ jëfandikoo. Kuñ tuddee maamam am nañ koy woowee ci nasaraan, yaakaar naa xam nañ ne wax maam ni ko dañ koy woowee, man ci laa wooyee kooka, kooku moom lañ koy woowee ci Paris, Yàlla dogal na ab taalibeem la. Maam ci nasaraan, baatu nasaraan laa tudd.
Ba ma tuddee baatu nasaraan bi, sëñ Aliou Ndiaye dafa mel dama gëdd, mel ni ku may dóor daal, ndeysaan. Ma xam ne que, ma xam daal dafa sib baatu nasaraan bi ma tudd ci moom la, loolu moom la sib. Sëñ Aliou Ndiaye ñëpp xam nañ ko, nit ku baax la woon. Moom it ci lay xam ne moom it li ma dal ci sëñ Mor Mbaye Cissé moo ma dal ci moom, moom la seetlu, moom la xam. Yàlla dogal lii lépp bi mu ñibbisee ci laa ko seetlu, bi mu ñibbi Sénégal. Mais ma tàmbalee ci taw seetlu yi di ko def, ci lay seetlu yi di ko bind. Loolu dama fàttali ni man Yàlla dogal li ma nekk Sénégal di jàng, baatum nasaraan xaw ma woon benn nasaraan, baatu nasaraan xaw ma ko woon. Man moo xam, mënu ko woon tudd ji, xamu ko woon, mënu ko woon jàng. Baat bi ma doon taqale ba da ko doon jéem a xam ci nasaraan moo di baatu pharmacie, te xam pharmacie ci moo laa doon taqale. Yàlla dogal na pharmacie gi sax daa ma ko jàngu jàng ba mat. Dama jàng ba ci baatu siin bi, fa laa daan yem. Léegi li ci des ma yegale ko. Bi ma jógee Sénégal boobu nasaraan bi la fa la toll. Boobu ma ci xamal daal ma yitte lu mu woon daal nasaraan ci boppam. Loolu Yàlla ko dogal. Léegi loolu nga xam loolu moom sama mbirum kii daal, sama Yàlla ko dogal ci man daal, nasaraan daal mosuma ko bëgg, doonte sax dem naa ci àll bi di ko jànge, waaye danaa ci ñëw, dinaa wax ci kanam di ko waraloon. Loolu lépp sakk wallu moo koy war rek, wallu, ndax nit ki daa am fa sa fa tollee, ci toll ci, rawatina toll ci xamlu, fooy xamlu rek da nga fa dem. Moo waroon ci kanam naa ci ñëw incha Allah. Yëpp rek ak leer la juble, leeral ci wa maam ndono lu koy sànq ak wallu lu koy tax a ñàkk, ci nañ koy amee ak fi ñu koy mën a amee yëpp daañu ñëw ci kanam moom it. Waaye yëpp sax bind naa ko, am na téere bu ma ko bind ci, maa ngi ko bindee ngirum way xelluñu, ñaari tomb laa ko def téere boobu. Kon nag ndax li ma bëgg tënk ci wax ji foofu li mu wees nii moo di Sëñ Tuubaa dani kuy jokk da ngay jokk ci ku mën a jokk, ku yeggale ku yegg. Su fekkee da nga jokk ci safaan ba doo yegg, doo dem. Bu ajoo ci safaanu ku yeggul doo yegg. Foofu li ma bëgg wax foofu moo di ni ku ne lekk ak fa mu war a jokk. Ni ki kuy xam-xam, ku jàng, kuy xamlu, da nga war dem ca kay lay xam, kay xamal, xamle mu xamal la. Ku bëgg a yaru, demal ca kay yare mu yar la. Ku bëgg a yéeg ci Yàlla, demal ci kay yéege mu yéegee la. Foofu la bëgg wax foofu. Kon ma dama ñëwaat ci Sëñ Mor Mbaye Cissé ci nekk bu nekk nitu Yàlla. Bañ fa nekkee, Yàlla dogal na, dafa naa ne léeg-léeg mu toog ba ci yàgg mu yónnee, mu toggul ndab lu baax, yónnee ko daara ja ma nekkoon. Kooku xam naa wallu la jublu woon rek, waaye nekkul woon xiif bu ñu xiif bu tax mu ñuy jox lu ñu lekk. Kooku wallu la jublu woon. Kon baat wallu dañ ñëwaat na foofu. Yëpp ndax bind naa ko ci téere moom bu ma def taw seetlu ma def, maa ngi ko tuddee muxaamaraat. Moom xam dama xam nu ñu ko firee ci wolof nag, moo tax muxaamara ci wolof laa xam nu ñu ko firee, waaye kon moom am naa tubaab, xam naa tubaab, xam naa ko ci tubaab, waaye wolof laa xam nu ñu koy firee, moo tax faaw moom laay jëfandikoo. Muxaamara mooy ko xam daal day topp àll bi rek di sàkku la mu bëgg a sàkku ak fu mu ko mën a amee rek. Waaw, daal xaw ma, waaw. De moom jamono yi moom mooy ni ma ko waxee, ci jamono yi juróom, jamono samaani daal yi mooy jamono yi juróom-ñeent samaani daal fekk mooy nasaraan bi lay wax, bañ a wax moo tax, waaye samaani daal xam nañ ko mooy foo léegi daal war na mat 40 at ak, waaw, fa lay toll, foo lay toll 40 at daal jëm kaw tuuti ak jëm 50. Boobu may bi ma jógee Njaareem di jàngi, te sëñ Mor ni ma kee war laa jàngal. Téere am na taxaw seetlu ma ci def, def naa ci ni ma nekkoon daara ja ak sëñ Mor, tubaarkàlla, fi mu jaar ak man yu bari def naa ko ci. Naka Ko noonu Yàlla dogal na bi mu ñibbisee Sénégal, am na benn mbokk ku ma nekkaloon Keer di jàng. Yàlla dafa dogal bi ma gisee rek dafa laaj ci man ci fan laa mujj. Dama ci ma daal ci lu mu nekk mënoon laajte, ndax xëy na dafa gis man nekkuma ci ñoom ci lañ nekk yenn yi, ndax dañuy baaxoo gis ku jàng arab bu ñibbi Sénégal, xam nañ ni da ngay nekk ci yeneen, benn nga nekk jàngalekat wala nga nekk waaraatekat wala yooyu. Man nag Yàlla dimbali ma ci yooyu, nekkuma ci yooyu. Man ndax man xencu moon yooyu ci àll ba. Ci kanam dana leer ci kanam. Foofu ñu tàbbi ci xamle lan mooy wallu. Kooku moom nañ ko gàttal, kooku moom wallu suñ ko xoolee ci arab bi dañ koy méngale ak ab taw. Taw boo xam ne day saxal gàncax guñ mën a, gàncax gu bari daal gu naat guñ mën a jëfandikoo. Am nañ sax ñu wax ni wallu ci baat boobu sax moom sax moo gën taw, ndax taw mën na làmboo ak lor, waaye baatu wallu ci arab moom day sedd guy rek, day te da nga am la nga bëgg. Tey day nekk mooy kon day nekk ndimbal baatin nit ki yëg ko, wala mu nekk ndimbalu saahir, nekk xaalis wala alal yooyu jëfandikoo yu mel noonu, wala mu jëlee nit ki ci ay mbir ci tar jëm ko ci ak yombal. Loolu moo lañ ko tuddee ak wallu. Te ko noonu dañ ko gis ci jamono yi, ci wàllu zahir la, ci dañ ko gis ci jamono yi, xew-xew jamono ji, ni ki ay mbënd yu am, ñuy toppatoo nit ñi di leen xettali, foofu baatu wallu dina fi ñëw ngir dimbale ñu am luñ dunde ak yeneen yu demee noonu. Léegi nag ñu ni kon kan la ñuy sakkoo, ku ñuy sakkoo ci moom ndimbal, wallu ko kan lañ koy sakkoo? Ndax it ak wallu ku ak fu nekk ku jege ku jóge ñu sakko ci moom, dafa am ñu koy war a sakkoo ci moom. Mooy ku ràññee ak ku jeqee, ku xamee jëmm yi daal, ku xamee jëmm yi, ku xamee jëmm yi, jëmm ji sàkku wallu, jëmm jooju mooy kan ak la muy sakko wallu lan la. Moo tax ci foofu sax mën nañ fi dugal tabal ni wolof di wax rek, garab du keral ku sutul. Kon kuy sakk wallu da ngay dem ca kala sut, kala mën a keral nga sut ci la ngay sàkk wallu, wallu googu moo la caa xettali. Kon foofu ñu waate wallu nag, ni ko waxee rek, wallu ñoom suñ ko jëfandikoo fii, li ci gën a bari, liñ ci gën a jublu moo di wallu kuy dund tasawuf moo ñu gën a yitteel ñun. Bu ñu seetloo dañu xam ne wallu googu ñëpp niñ ko soxlaa dafa wuute. Kuy sàkk xam-xam, wallu so, man noonu laa ko gisee, kuy sàkk xam-xam dañ koy wallu ci xam-xam ba mu sàkku. Kon kooku day dem ci kuy jàngale, mu xamal ko, mu jàngal ko la bëgg jàng ci moom. Day fekk nag mu matale sart yi kay xam leen nu mu war a amel. Naka noonu su fekkee ku ab yar, ku ñuy war a yar la, day dem ci sëriñ bi yare. Mu su boobaa mu wallu ko ci ca yar ga mu bëgg mu yar ko ca. Te moo di bokk na ca mu defar yaramam ba mu nangu li war yaram war a nangu. Boobu moo ci gën a tuuti. Moom it mu nekk ku matale sart yi kuy war a yar nit mu matale ko. Ba ca gën a mujj, ba ca gën a kawe mooy nit ku yéete ci, yéeg ci Yàlla, mooy, waaw. Kooku su boobaa kooku day nekk koo xam ne day matale mooy sarti kuy yéegi nit ki ci Yàlla, xam na mu koy defee, ak ku ñëw ci moom xam fa mu koy jaarale ci di ko fanqal ay lor, di ko xëccal ay njariñ, wala sax mu koy yéege. Kooku bind naa ci, def naa ci benn taxaw seetlu, maa ngi ko tuddee dunduk suufi mutasawif ak jaamu Yàlla gu ko Yàlla jagleel la. Noonu la tuddee téere bi. Ci wolof laa koy tekki noonu rek, yaakaar naa su ko waxee da nga war a xam.
Kon foofu dañ fi dégg ni kon rek kuy sakku li nit ku daal li muy sakku na dem ca kam ko man mu defal kooku loola, kooku wala kooku daal di ñëw ci loolu. Waaw, su foofu kon fi lay duggee wax ni Sëñ Tuubaa moom ni ma gis, ni ma taxaw seetlu li ma am ci moom ci gàttal moo di ni ma ko waxee léegi rek ci dundam, nam na taxawoo njaboot gi, dafa nekkoon ni ma ko mën a misaale noonu yoon di saa sam noonu la meloon. Dafa nekkoon jaamia, ni ki jaamia rek ci gàttal jaamia, xam nga nañ jaamia day am ay kulliyaat, maanaam jaamia day lamboo kulliyaat lay lamboo ci biiram. Xam kuy sakku dara ku ci lekk la ngay jàng rek, su duggee ci kulliya bi, su duggee ci jaamia bi ak la koy ak fa ngay dem ñu boole ak ña lay jàngal foofu. Sëñ Tuubaa moom man noonu la ko gisee ci gàttal. Dafa meloon daal jaamia ci mooy su fekkee jaamia, waaye xanaa jaamia moom ñëpp xam nañ ko, ñi jàng nasaraan sax xam nañ jaamia léegi, ndax jaamia bi taxaw ci Sëñ Musaa taxawal xëy na moo tax ñu xam li muy tekki, kon jërëw tekki ci nasaraan. Waaw, Sëñ Tuubaa man noonu la ko gisee mbiram, noonu la meloon ci dundam, noonu la boole woon yëpp. Xam lépp nekkoon ci biiram, dafa boole woon yëpp ci biiram. Loolu sax am na tabaski gi wees sax wax naa ko ci, wala korite gi leeral naa ko ci, am na lu ma ci ñu ñooñ noonu. Xam dafa boole woon mboolem xeetu sëriñ yëpp, dafa nekkoon ci biiram, mu yilif leen. Ñooñu tamit jiite ay mbooloo ngir matuk sëriñ bi, nga xam da ko doon yonent sallallahu alayhi wasallam. Lii lépp bind naa ko ci taxaw seetlu ma def, maa ngi ko tuddee njariñu diisoo ci ay njariñ, maanaam ci yi muy junj, yi muy indi ci yu baax ak lori safaan ba ci yi muy indi ci ay lor. Bind naa ba taxaw seetlu laa ko def, bind naa ko ci. Naka noonu tamit ngir saafara yooyu li ma wax léegi, xetliku wàllu ñàkk wàllu gu nit xam dafa néew rek jamono ji, ñàkk wàllu dafa néew jamono ji, ni ñu ciy jëlee ay pexe. Def naa ci benn téere, bind naa ko ci benn téere ci benn ci Touba, yaakaar naa moom seen njor nii téere bàyyi nii, bind naa ko ci, moom laa def naa ci ni ñuy war a defee pexe daal ba mucc, ba am bay bañ a ndono li war a bañ a sànku, fu ñu toll di am wallu. Naka noonu dina taw seetlu ci sëriñ si, xeetu sëriñ si, sëriñ buy jàngale, sëriñ buy yare ak sëriñ buy yéege ci Yàlla. Foofu tamit def naa ko, dina taw seetlu ci benn taw téere bu mu tudde nocci mbañeel ak far iñaan, mu la tuddi téere ba. Foofa teqale naa fa, lim naa fa xeeti sëriñ yi, sëriñ bi jàngale, sëriñ bi yare ak sëriñ bi yéege ci Yàlla. Yooyu nag bu ñu jàpp ne rek ci wàllu baatin la, am na ci saayir, ndax foofu def naa ci taxaw seetlu yoo xam ne sëriñ bi jàngale moom xam ne moom ci saayir xam nañ ko, moom day jàngale, mooy jàngale rek, xam ci saayir xam nañ ko, ku jàngale mooy jàngale, benn mu jàngale diine wala mu jàngale, waaye bu jàngale diine lañu gën taamu nag, waaye ku jàngale mu day jàngale dana am ci nasaraan yi. Bu dee bu yar tamit bu jullit ab diine lañ ci gën a taamu, moo ci gën nag, donte sax danañ yare ci yeneen diine yi, waaye rek bu diine lislaam lañ gën a taamu ñun. Bu dee nag sëriñ bu yéegi ci Yàlla, moom it moom bu yéegi ci Yàlla moom ci lislaam la am rek. Fu fépp ci yooyu nag dama ni bu nekk rek am na fu mu tollool ci wàllu saayir. Bu dee kuy jàngale moo xam ne jàngale, bu dee kuy yare ci xeeti liggéey yi xew léegi ci jamono, am na ci bu dëppoo moom boo xam ne ñoo méngoo, nga xam ne sëriñu tarbiya bu ñuy wax waa sëriñ bi yare ak koo xam ne du sëriñ bu yare, waaye la muy def moo ko yar nit ñi ñooy am. Ci misaal moo di koo xam ne dafa nekk ci barab liggéeykaay, jub na mu war a jubee, kooku wala doon su fekkee moo jiite wala sax moo jiite, su fekkee moo jiite nag moo ca gën, bu jiitee moom kooku mën nañ ko jàppee sëriñ bu yare, ndax yoonu siraatal mustaqiim la jaar, kooku day yar nit ñi. Kooku mën nañ ko méngale ak sëriñ bu yare, donte day liggéey liggéeyu àdduna ak lu mën a liggéey rek, waaye gannaaw jub na ci fa muy liggéeyee wala sax mu jiite ci barabu liggéey ak liggéeykaayam.
Bu dee naka noonu sëriñ bi yéege ci Yàlla, def naa ci moom it ab méngale ci nit saayir yi. Yooyu man ni ma ci def ci gàttal fii rek moo di borom nit ñi nga xam ne dañooy jàng, ñi ki fajkat yi, ma si ñuy dugal foofu fajkat yi, docteur yeeg yooyu. Ñu man sama gis-gis noonu la, ñooñu ma si leen a méngale sëriñ bi yéegi ci Yàlla, ndax dañuy faj nit ki, faj nit ki jàngoro yi, jàngoroom ak ay ba tax mu wér wér ba mën a jaamu Yàlla. Kon kooku fu nekkee foofu mën a jàppee boppam moom ku yéegee, wala su xamee, su Yàlla dimbalee nag mu nekk ab jullit bu dëggal, kooku tookal la, day baax ci moom. Yëpp def naa ko ci téere boobu. Yooyu sax bind naa ci, def naa ci ay jëmm yu ma indi, waaye tudd na seen tur nag, yoo xam ne ku ci yër, ku yër téere bi nag day dem ci suuf, ndax xam na sa bind téere, maanaam bind moom rëy mi, léeg-léeg nga def ay joxañ ca suuf, foofu laa bind yooyu nag. Waaw, foofu laa bind teqantal yi ma def fii. Waaw, naka noonu foofu nga xam ne mooy sëriñu bi faj nit ki ci jàngoro yi bakkan yi koy gàllankoor ci jaamu Yàlla, ci jëm ci Yàlla, yëg ci Yàlla. Foofu ci foofu sax ci lay tàbbee ni am na taxaw seetlu may def ci baatu ku, ndax xam nañ ni kuy sakk wàllu day nekk ku doye di. Ku doye di ñaare mooy sakk wàllu. Bu dee nag xam nañ ci nit ku suuf yi moom fu mu tollee dafa doye di ci kanamam diggante ma Yàlla, mooy toroxlu ci diggante ma boromam. Waaye bu dee ci wàllu saayir si, ci mbirum doye di, baatu doye di boobu rek, def naa ci ab taxaw seetlu moom it ci jamono yi wopp ji xewoon, wopp ji. Defoon naa ci taxaw seetlu benn xutba, ay xutba, def naa ko ñaari xutba yoo xam ne bind naa foofu xeeti doye di yi nekk ci nit ki. Xam na Yàlla dogal na booba ma sama jàngate xeeti doye di yëpp, ndax gisoon nañu jamono boobu xeeti doye di yëpp dañoo dajewoon ci jamono joobu, jamono boobu. Moo di daanañ gis nit ki wopp, soxla ku ko faj. Ak it boobu gisoon nañ nit ki daan tëyu ci kër yi, daawuñ génn ba ñàkk dikkal leen, ñu soxla ku leen dimbale. Ak kon yëpp foofu barab doye di foofu daal dafa matale woon ci jamono boobu. Ko foofu yemoon naa leeral nit ci ñu xam ko la may doye di. Da ko noonu bind naa beneen taxaw seetlu ma def, maa ngi ko tuddee wallu gu ñu yàkkamti ngir bakkan bu loru. Foofu moom baatub doye di ba tey day ñëw foofu ci ku sakku wallu, ki sakku wallu. Foofu moom do li doon sabab bi moo di dama gisoon, ndax xam nañ ni ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxe, ni ku nekk rek Yàlla nag bindal na ko ak àndandoom, am ñu ànd ak moom. Bu dee àndandoo yu baax, ay mbiram day baax, day jàpp ni. Bu dee àndandoo yu safaan ba, ñuy dañ koy sonal, léeg-léeg ñoo koy indil ay wopp ak ay gàllankoor ci àdduna ak wala gàllankoor sax jaamu Yàlla léeg. Loolu moo waroon bindal téere boobu. Foofu moom it bindoon naa fa tookal la, foofu baatu wallu moom it dañ ko soxla foofu. Ngir foofu nit ko dafa doye di bay sakk wallu. Moom sax da ko yàkkamti, da ko sa yàkkamti. Da ko foofu ci laa bindoon aaya bi Yàlla wax ci suratul surtout Ruum, waaw, surtout Ruum la, Ruum la rek, waaw. Wala xalaqakum min du'fin. Yàlla da leen bind ci ak doyadi, ci la njëkk bind. Ba nag ngeen ci jógee fa am kattan, jógee fa daal dem ci ba jaaw, demaat ci ba doyadi. Foofu laay boobu Yàlla loolu tënk foofu. Xam ne foofu baat ba doyadi Yàlla jëmale ko foofu. Mooy ku lompañ kuy solo ndimbal. Bu ñëwee ci suratul alxaq, wala al, waaw, suratu ci alxaqatu, suratu bi topp. Al-Maarij, naam, waaw, suratu Maarij, suratu Maarij, Yàlla wax na foofu.
Waaw, xeeti doye di moyt Yàlla waaye foofu Yàlla dafa bind daal xuliqal insaanu haluu'an izaa massahu sharru jazuu'an wa izaa massahu xayru manuu'an. Foofu Yàlla dafay yedd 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 rek nit ki ni muy xaw a salite yooyu, ku ko jàmm dikkalee muy sant wala safaan ba muy xaw a salit. Foofu tamit ku doye di mooy def yooyu ñaare. Fii dama fi bëgg wax rek ni doye di ay dafa am ay lu muy firi yu bare bari, yu lambo yu bare daal. Moo tax moom it bind na ci ab téere, moom it bind naa ko ci ab taxaw seetlu, maa ngi ko tuddee nag moom doye di day jëriñ nit ki ci wàllu baatin. Ndax doye di su ko jàppalee ci wàllu baatin mooy kuy toroxlu ci jëme ci toroxlu rek, toroxlu. Toroxlu xam nañu wàllu safaanu toroxlu mooy rëy. Xam nañu rëy moom baaxul. Kon xam nañ foofu toroxlu moom day jëriñ faw rek, day jëriñ nit ki àdduna ak alaxira. Bu dee sa toroxlu bu dee doyadi goo xam ne nag safaan ba la, xam nañ doyadi bi doyadi goo xam ne nit ki day suufeel boppam ci kanamu ku ma ragal nitu àdduna wala ñu mel noonu, wala ci waaye yu ñu xeet yooyu daal, kooku doy ak doyadi dañ ko si baaxul, Yàlla gërëmu ko. Yéen sax wax na ko ci hadiis, nit ki da nga war a, waaw, wax na ko ci hadiis. Kooku boobu doyadi boobu kon mooy sawara doyadi, mooy boobu dafa kon doyadi boobu ci saayir baaxul, kon nañ ko maytu. Kon foofu ñu bind ñu ñëw ci kuy sàkku xet li, kuy sàkku ku ko dimbale ak waaw, sàkku xet li ko rek, waaw, sàkku xet, sàkku wàllu ak nu ko ak tax mu koy sàkku. Li tax nit ki sàkku wàllu moo di de, ni ñu ko waxee sànq, day am aajo bu tar ci moom, mu bëgg caa génn. Bu dee nitu nit ñi, nit njaay nii rek, nit ñi xam. Bu dee nag nitu suuf yi moom, Yàlla da ko dogal na day nekk ci jàmm, du tookal la nga xam daal du jàmmatu dara, waaye nag day sakku wàllu ci boromam ngir yokkute. Foofu dañ ciy andi aaye boo xam ne bii muy ñëwoon ci xas ci guddik Badar. Foofu xam nañu jullit ñi am nañu aaye bu Yàlla bind, Yàlla andi ci suratul Anfaal. Jullit yi doon sàkkoo wàllu ci suñ boroom ci seen diggante ak yëfar ya. Aaya bi yaakaar naa jël ma koy tudd: istasta'iisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bi alfin minal malaa'ikati murdifin. Aaya boobu ci xaswatu Badar yaakaar naa ci la wàcc. Boobu jullit yi ñu sàkku wàllu. Léegi ñu ñëw ci baatu, ndax baatu arab moom suñu toppee sax, suñu toppee moom sax day rëy, day yaatu lool sax, day xóot daal, day sori. Waaye ñu ñëw ci rek ndax suñ ko soppee wala am na koy wallu, wallukat. Bu ñuy seetloo danañ mu ti ñu koy tudd ci arab al xawsu, mooy wallukat. Yaakaar naa loolu mën nañ ko tekkee noonu. Bu seetloo ci mbind ci jamono si Abdul Ahad, danañ gis ñu bind ci suuf al xawsul wara wal xutbu rabbaani, danañ ko gis. Cheikhul Abdul Ahad danañ ko gis ñu koy bind. Kooku foofu kon xaw sax am na lu ñuy tekki foofu, mooy xettalikat lay fet tekki ba tey, wallukat. Loolu kon, loolu moom kon martaba la, tolluwaay la ci nit Yàlla yi, yiw yi, ci Yàlla yi, ab tolluwaay la foofu ci nit Yàlla yi, xam nañ ko. Léeg-léeg sax day ni ma ko waxee sànq, léeg-léeg dañ ciy dolli al xutbu rabbaani, dañ ciy dolli ci xaw a baasu baasu boobu. Xutbu moom xam nañ ñu bari, xam nañ li muy tekki, yaana xutbu moom xam nañ ñu bari li lu am solo ci lislaam. Xutbu moom fi ñu ko tuddee rek, foo ko seetloo dañ xam am na daal lu rëy la ci lislaam, al xutbu. Foofu am na sax ci xaw su boobu am na mooy wàllu googu am na Sëñ Tuubaa bayit bu mu andi ci Maraaxib fi naan: salli ala xawsin wa aysin wa iyaas wa salliman yaa man maxa bila ibtiyaas. Foofu sëñ bi dafay andi wàllu ci ak xeet yëpp rek nu mu ñëwee. Wàllu moom foofu waatu bu wàllu daal ci ni ko tuddee sànq yëpp andi na ko fii. Bu dee xiyaas moom nee nañ moom safaan bi lay tekki fii, safaan yooyu.
Bu dee bilab tiyaas moom nañ dañ ni moo di nit ki daal nga faral koy ñaawteefam ci lu nga koy toppee dara, ci lu ngay seet la ci dara ci moom, ci lu daal ngay gëstu ci moom lu mu def ak lu mu deful, moom daal na ko jégal rek noonu. Mu ne ko noonu ba safaanu laaya boobu dañ ko gis ci beneen laaya muy fii Yàlla wax: wa in yastaxiisu yuxaasu bimaa'in kalmuhli yashwil wujuuha bi'sa sharaab wa saa'at murtafaqa. Moom yaakaar naa ci sootu Kahf la nekk. Foofu moom Yàlla dafay melal mu jug way tooñ ñi. Léegi ñëw ci kon ci kan la ñuy sàkkoo wallu. Dafa mel ni sax yi wees yëpp wax nañ ko, waaye comme ni ko waxee rek, waxtu arab moom ñoom seen firin day di ko xaw a kii daal. Ñoom daal seen biir day kii lool. Wolof daal day mel ne wolof ñoo leen gën a kii, ñoo leen gën a léeg-léeg, xam ni ko wax ci wolof, ñoo leen gën a tënk. Wolof moom léeg-léeg day wax benn baat mu tënk yu bari, waaye bu dee arab moom da ngay teqantal baat baat ngir mu leer. Kon ki ñuy sakku xetliku moo di day mel rek ki sakku, day mel ne ab rootukaay fu ñu roote ndox. Ni ma ko junñee la sànq ni wallu day mel ne taw ci niñ ko waxee, niñ ko arab yi fere seen làkk. Kon kuy sàkku, kuy rooti, kuy marte di fu mu roote, kooku la ñuy wooye kuy sakku wallu. Kooku mooy ku namm Yàlla, ab jaamkat Yàlla, mooy kuy sellal, mooy ñi mooy wooye ay suufiyin yi rek, mutasawwifiin. Loolu nag kon fi lay duggee wax ni moom moo waral ñenn ci ñooñu nga xam ni doomi suufiyin yooyu ñu laa ko mën tudde, moo waral ñenn ñi gàddaayu Sénégal dem jàng ci àll bi, ndax gisoon nañ ni seen xam-xam doyul woon jamono boobu. Léegi nag fu ñu ko mën a amee ji rek nañ fa dem, te booba gisuñu woon fu ñu ko mën fenn fu ñu ko mën a amee. Xëy na foofu daal daañu laajte lu ana kooku lu tax ab boobu am na boo am nañu ay jàngalekat yu noonu fii Sénégal, lu ñu noon Touba, waaye xëy na seytaane ak yeneen gàllankoor moo waroon ñenn ñooñu amuñu woonu kii ak gisee ak mën a gisee ak ñooñu, wala ñu yóbbu leen foofu. Waaye Yàlla dogaloon daal ñoom seenu génn nuuru dem ci àll bi rek jàngi arab. Moo di ñenn ñi dañuy dem jàngi arab, wala sax ñuy ñenn ñi sax dem wuti ay sëriñ su leen yéege. Am na ñe mooy sëriñ sàkku sëriñ boo xam ne da koy jox lu muy lim bu muy def ngir mu koy yéege ci Yàlla. Loolu am na. Ni ki ma ko sëñ Mor Mbaye Cissé gàntaloon ku ma jàngal foofu ci Njaareem, moom moo waral ma génn jëm jàng ci àll bi ngir nekkoon ku mu nekkoon boroomu gis ku gis. Man li ma yéemu ci sëñ Mor sax moo di booba xamoon ne fan faw ma tukki man, ndax Yàlla dafa defal benn bis mu may toppal kaamil guddi, mu may toppal ba ci yàgg rek mu génnee benn téere, téere bu mag la woon ba jamono boobu da ko doon defar. Téere boobu da ko doon defar, mi ngi ko tudde woon assurance, la ko tudde woon assurance. Man boobu xamu woon. Bu ñu jibisee bay bind téere, bay bind def taxaw seetlu, ci la xam loolu. Benn guddi daal bu may toppal kaamil ba ci yàgg rek mu jox ma téere bi. Yàlla dogal na téere ma takk ko. Jamono boobu maa ngi sama xel nekk ci génn jàngi. Te moom xam naa ne damay génne, xëy na si ma boo ko wax, mu daal xamul tax, waaye man moom génnewu ma ci. Néew ma toogal, waaye bàyyi na ma daal, booba toppal ma kaamil ba Yàlla dogal sama dem jóge daara ja ma jóge fa, dem sëñ Malick moom Yàlla dogal mu ma doon xiir ci ma toog ci Sénégal bañ a génn. Waaw, Yàlla dogal ma génnee nag ba dem ci àll bi, te Yàlla dogal ma yóbbaale téere booba. Yàlla dogal ma téere ba ñàkk xam téere ba nag moo tax fa laa ko bàyyi, fa laa ko fàtte. Ci yankaay ba keer laa ko fàtte. Ne téere boobu am na sama mbokk bu baax boo xam ne sax moom xamal téere bi, moo tax ma xam téere bi njëriñam. Ab bis dañuy waxtaan, mu ne ma benn bis dafa dem sëñ Mor di sakk ci moom téere boobu. Sëñ Mor ni ko la koy doyee, mu ne ko li ko ñëpp la da ko laa ko doyee rek, ndax sëñ Mor assurance la ko tuddee, assurance moo di loo xam ne da lay sàmm te da nga am xeewal ci tukki ba. Sa mbokk ma nag moom xam, moo tax ma xam ne kon téere boobu moom mooy moom sëñ Mor joxoon. Fekk man Yàlla ko na fàtte naa ko ci àll ba.
Lu yëpp bind naa ko ci taxaw seet yi ma def ci yi ma lim léegi, mooy muxaamara bi ma tudd léegi, moo di dem ci nuur ci àll. Muxaamara mooy kon moom mooy nuur rek, nuur ci àll bi, tukki rek te xamoo fay jëm ngir sàkko ji la ngay bëgg, xam foo ko mën a amee baax na. Maa ngi ko def naa ko ñaari xaaj nag, ci xaaj bu njëkk bi laa ko def, ci laa bind lépp, bind naa ko ca. Foofu te naka noonu tamit Yàlla dogal na xamante naa tamit ay jëmm yu mel ne sëñ Mor May Cissé, ñoo xam ne Yàlla dogal na borom yi gisi xol lañ, ñoo xam ne suñ gisee nit ki rek dañ xam kii ab jubluwaayam ak fa muy yaakaar daal fa lay mujje. Ñooñu bind naa leen ci ab téere bu ma tuddee Dund gu ñu wottee ci beneen. Noonu laa ko tuddee, téere boobu laa ko tuddee. Ci gàttal daal mooy di nit ki daal dund ko day tën dund gi rek, waaye dund gi daal neexu woon, waaye ñàkk pexe la. Te waaye dund ko mu bëggoon dund daal amu ko am. Kon nag bii bu ñàkk pexe la, li ñuy waxee rek, ku amul maam namp, ku amul yaay namp maam. Kon nag waaw, loolu ci bokk na ci. Kon nañ duggaat ci gàddaay. Gàddaay loolu gàddaay la ci borom xam-xam yi, ci ñenn ci ñoom suufi yi doon tukki, kenn ci man. Wala nit ki dana gàddaay ngir ñàkk. Kon loolu dañ ci duggaale gàddaay gi xew léegi, moom moo tax ñu dugal ci lii, gàddaay gi xew léegi ngir rek sakk wàllu. Bokk na ci li ko waral moo di nit ki day ñàkk di ko def, wala ngir loolu li koy waral moo di ñàkk barabu fu mu liggéeyee mën na am, ndax di nit ki mën na am, bëgg na liggéey, am na doole, am xel, wala gis nga sax nit ñoo xam ne dañuy jàng ba am ijaasa yu baree bari, waaye duñu am fu ñu liggéeyee. Léegi ni ñuy def, dañu xalaat kenn bitim réew dem yaakaar foofu liggéey. Loolu am na, ñi ko gis ba léegi nii am na, ngir rek am seen teraanga foofa ci àll bi. Moo waral nit ñi jël gaal yi ba léegi. Foofu mooy naka noonu mooy gàddaay gi xew léegi rek ci ñooñu li leen jublu ci gàddaay gi moo ni wuti wàllu rek, wàllu. Baatu wàllu nag àdduna bépp xam nañ ko boobu, ndax am na ñu ko tuddee seeni mbootaay xam ne dañuy wàllu nit ñi. Tudde nañ ko, am na yu baree bari ci àdduna bi léegi. Yu mel ni Arabie Saoudite sax am na fa bu mag bu ñu fa ràññee, boo xam ne ñoom dañuy def sax ñeneen ci ni ñuy def ci koor gi ci fii Darou Mouhty di def ay berne wala jumaay Tuuba. Ñoom it nee nañ am na wala guy def xeet boobu, dajale xaalis di ko jox ñu mel noonu ci weer koor gi. Loolu ci jamono misaal rek ci wàllu ci jamono ji ni ñu koy defee léegi. Léegi ñu ñëw ci nu ñuy am indi ay pexe ci wàllu wa sàmmanteeg wàllu, ngir wàllu gi daal mën a sàmm ak ndon suñ ndono li mu des fi, mu bañ a réer, te ndono li wàllu gi sax des fi ba xam ne daal buñ bëggee kuy wàllu dañ wàllu ko dañ ko mën a am. Ndax dafa mel ni ndono li bu sangoo rek kuy wàllu du nekkati, ndax kii wàllu day sukkandiku ci ndono lay sukkandiku ba tax moo mën a wàllu ka muy wàllu. Loolu bu ñu ko seetee ci wàllu diine ji, mbirum yar ak jàngale ci murid gi, loolu bi naka ci taxaw seetlu ma def fii ci pexe yi ñu ci mën a def ba ñu defar ba mu aw yoon, bu jël ci pexe daal. Naka noonu ci mi ma jox ci misaal rek, bu dee jàngale daara ji sëñ bi taxawal, Sëñ Muntaxa, ñu ñaan Yàlla moo gën a jëm kanam, kawe njort ci am na ci yaakaar. Loolu benn la ci, kon ñu gën ci jàpp baax rek ak jotaay yu def nii ci Darou Mouhty ak fi mel ni moom, di ñaax xam-xam ak ñi ciy jóg ak yu mel noonu yëpp ci koy sàmm ci la bokk. Ak jàngukaay yu demee ni sëñ bi taxawal yi ko jiitu woon, damay bañ a tudd di bañ a juum, bañ am ñu mu tuddul moo tax, waaye suñu yaakaar na su ma waxee lu ñu ko jiitu woon xam nañ ko ci année yi, at yi weesu yëpp ak yi ñu toll ba léegi am ñu jëf jéego yu tookale yu kawe sax fi ñu toll nii. Loolu mooy ci wàllu diine ji. Naka noonu gën a dëgëral yar murit gi, mooy tarbiya, daara yi, tarbiya yi ñu gën koo suuxat, gën koo dëgëral ci mooy fonk àll yi, dëkk àll yi.
Waaw, ñu gën ko dëgëral, gën ko soox daal, gën a dëgëral kii ay kii yooyu, gën ko bañ ko saggane. Ndax murit kat loolu mooy dooleem. Tarbiya gi mooy sirru bi, mbootum yoonu murit teggi ni ci mi ngi ci yar yor yenn yar bi. Loolu mooy ci gàttaleeg wàllu diine. Di ci wàllu adduna bi, ñu taxawale ay barabu liggéeyukaay ci gàttal, ci mbay, ci sàmm, ci rëbbu, ci bi métier yu maanaam liggéey yu sewsewaan yi ñuy def yëpp, nga xam ni liggéey yi ñu sol daal, ñaw ak rab ak yëpp yi xeetu yooyu yi ñu sol daal, lu ngi ak toogkaay yi ñu koy liggéey yëpp daal, ñuy taxaw ci ak dimbale jaaykat yi ñuy jënd, yaxantukat yi. Waaw, ci kon léegi fii ci gàttal, ci jeexal, dama ne kon fii, waaw, kon gàllankoor yi waral daal nit ki léegi li muy gàddaay, wax na ko sànq, mooy léegi day am gàddaay, day fekk ku day gisu ku day ñàkk wàllu fa mu nekk, mooy waral muy génn réewam. Mooy ni ma ko waxee sànq, ci kuy sax xam-xam ak kuy soobu yoon Yàlla, ci yooyu yëpp day am ci nit ki. Bu dee naka noonu mbirum àdduna bi, ku jàng ba am ay lijaasa amul liggéey, wala ku am mën a am dooleem, am ku ko am xelam bëgg a liggéey, amul fu mu liggéey, mooy waral mu génn dem seet fu mu ko mën a amee ji. Yooyu yëpp gàllankoor nit ki da ci tabbi benn seytaane wala ñenn ñi ñàkk a taxawee seen taxawaay ci saggane yooyu. Su boobaa nit diine yi dañ ci tabbi wala nit àdduna yi seen saggan. Lii lépp bind naa ko ci taxaw seet yi ma def. Moom li ci ba tey fi may loolu li ci am na ba tey mu fay waxe fii mu ni génn googu ma génnoon ci àll bi tamit, lii firndeel ni man dama doon sàkku nekkul foofa. Yàlla dogal na jamono bi may sàkku foofa, am na lu ma fa amee ci yoon mu soobu nii, fa laa ko jote, foofu laa ko jote man ci àll bi. Yàlla dogal nag bu ñibbisee ci laa ko tàmbalee liggéey fii ci Sénégal. Loolu dama koy dëxañ noonu rek, xam naa gars yi suuf yi dañ xam ne wax ci fa laa ko amee ci tukki ba. Waaye bu ñu ñibbisee Sénégal ci laa ko tàmbali liggéey ba gis ci fa ma yóbbu, xam naa toogal la. Loolu kon ndax Yàlla dogal li ma nekk foofu rek li kiiwu ma ko fa. Kon nag sant alhamdulilah. Voilà, kon li ma wax lépp nag léegi day jeexantal ci diine ji, ni ma ko waxee sànq. Jeexantal ci diine ji moo di ñàkk ndono ñuy sàggane, moo di caaxaankat yi bari ci yoonu ci diine yi. Am na ba bari nañ ci ay gis nañ ci yoon yi, du waxuma waa ci diine ji laay ci gàttal, ci diine ji rek, ci nu laa ko tënkee noonu. Ci diine ji am na ci ñoo xam ne Yàlla xam te na seen doxin daal am ñu bari gërëmuñ ko. Ba ñi ci gërëm seen doxin daal, ñàlla ñu bari xamuñ leen, dañu leen nëbbu. Naka tënk foofu, ñu ci des xëy xel daa ko yëgale. Moom daal dañuy ñàkk a ñaax ñi jëmul fenn. Léegi nag di dooleel ñi jëmul fenn, ñi nga xam ni amuñ lenn lu ñu mën toppee, ñu jël ñooñu teg leen ci kaw, di leen jox lu nekk, leen kaw kawal, jox leen daraja. Ñi xam ne jëm nañ fenn nag, xam nañ dara, mën nañ dara, ñuy sobante leen. Ci loolu ci wàllu diine ji la. Bu dee ci wàllu àdduna, ni mu xewee léegi, ni politique léegi, politique bi ci lañ koy xamee, politique bi wees bi ci yees bi xew léegi. Ku jóg rek dugg ci politique, xam ne gis nañ ni dafa mel ne ku politique rek doo am dara. Dangay gis sax ku jàng ba xam xamee, waaye jàpp na ne politique rek doo fa mu bëgg a yegg du fa yegg. Loolu fi muy joxe misaal foofu rek ci yooyu yëpp, ñaar yëpp. Fi bu njëkk, jamono yu njëkkee daawuñu dégg nit ñi tudd kilifa gu mag yi, mu di kilifa diine ji, wala bu dee nitu àdduna da duñ dégg, duñ déglu nitu réew mi, daawuñu dégg turam. Waaye fi mu ne dafa mel ni da ngay gis nit ku nekk ci këram am jafe-jafe bu tuut rek, nii daal bu ko sëñ bi yëgoon, xëy na mu saafara ko, mel ni sëñ, waaw, loolu moo xëy léegi. Wala mu naan bu ko njiitu réew mi yëgoon. Te bu njëkk ki ñooñu daa kenn daawul dégg seen tur, ñu koy ay ñaxtu jëm ci ñoom. Yooyu yëpp day wane Saggan soppe sooxe ndono li nga xam daal saggan nañ ko ba jëm aw beneen yoon bu dul moom bu kii daal bu safaanoog bañ waroon jaar. Waaw, foofu loolu daal mën naa ko tënkee foofu. Lii yëpp nag sama gisin bu gàtt ak sama seetlu moo di ci bu ñu defoon ni nitu nasaraan yi def, ni su nit ñu weex ñi, ñoom dañuy waajal ay mbir. Ñoom dañuy xalaat lu ñëwagul, lu ci xalaat lu yàgg yàgg dañu koy xalaat bala moo ñëw ay at ci kanam. Bu ñu ko seetloo ci jamonoy alfay ni, jamonoy bi lu ko jiitu, maam xarnu bi weesu, ci jeexantal bi muy waaj jeex, ñoom ci lañ tàmbali doon xalaat nu ñuy dunde at yi ñu nekk nii, nu ñu koy dunde. Système bi daal ci gàttal foofu mu jëfandikoo système, ndax ci wolof xamu nañu koy joxe. Ci nasaraan yi xam naa sama am naa ku ma àndal informaticien la, moom xam ne lay wax. Man dama daan dégg jamono boobu, jamonoy ñaareel junni bi muy jeex, bi muy bëgg a jeex, ñoom dañoo xalaat ban yoon la ñuy jaar ngir xettali seen, mooy wallu seen koom-koom. Mooy ban système lañuy jaar ngir wallu seen koom-koom, ndax xamoon nañu système yi ñu nekkoon day jeex ci atum 2000. Yaakaar naa si Aliou Thioune ma àndal dana xam ne lay wax. Ci boobu ci lañ gisee nii, ci ni ma déggee, sama dégg, ci lañ sóobu ci système binaire ci informatique seen xam nañu wax. Ci lañ sóobu bi mu ñëwee rek, ci sóobu bi système binaire lañ sóobu, ci lañ moo leen yeggale fi ñu yegg nii. Loolu nag ñoom leen may loolu moom ñoom dañoon diisoo. Ñoom xam nañ ñoom duñu ay gën duñu ay jullit, ñoom leen a gën a soxla mooy di mbirum koom-koom. Moo tax ñoom koom-koom fi ñu ci yegg ak liñ ci muccee, Yàlla mosul na jël ci anam gu jéggi doye. Waaye nag bu fekkoon ñoom bu dee wàllum diine, gannaaw lu jullit ay jullit moom mooy waral jafe-jafe yi moom, ni ki mbas mi fi ñu jaaroon yëpp moom ñoom ñoo ko, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Waaye bu dee mu koom-koom moom xam nañ ni ñoo ko ci seen loxo nekk ci àdduna bi. Li leen ko may moo di diisoo rek, ndax ñoom dañuy waajal lu ñëwagul ay at ci kanam, ay at yi waajal bala moo ñëw. Maa ngi jégalu nag ci kon ci misaal yi may joxe yëpp, ci maanaam tegtal yi may joxe, ndax tegtal yi leer la, yu leer la yoo xam ne li may jublu rek moo di li may wax ñu xam ko, ndax li may tegtal yi may joxe ci yu jege, yu jege nga jege jege, li may jublu moo di li ma ko waxee rek, mu gën a jege ñu xam ko la jublu rek, waaye jublu mu ci leneen. Kon nag xanaa ñu yemale foofu waxtaan wi, tey ñaan Yàlla, di sant daal ci daje bi ñu dajeek mbokk yi fii ci jotaay bi mel nii nga xam ne ñu koy daje ci jotaay seer suñu maam Seer Ibra Faati, nga xam ni moo doon, mooy jaamia moom it ci, mën nañu ko tuddee jaamia, ni ma ko waxee sànq, Sëriñ Tuubaa jaamia la moom it, mën nañu ko tudd noonu. Fii ci woote bi nga woote di daje fii, maa ngi sant Yàlla ci woo gi mën ko woo, nga xam ne fii di fi boole borom xam-xam yu xam ñu fi indi li ñu xam, ñëpp di ko séddoo, lu am solo, lu am solo la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te ñaan ñu dajewaat koy at yu bari ci kanam. Te it di ñaan Yàlla may ñu gudd fan te musal ñu, defal ñu ko, def ko suñu kilifa, Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jiitu yoon wi, ak mboolem kilifa yi ko topp ci moom yëpp, ak ñun ñëpp rek. Yàlla sàmm ñu, aar ñu, musal ñu, def may ñu ngaramul Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yoon ci lislaam. Kon lii lépp ak jub kii lañ ci bu baax lañ jublu rek. Kon ñu ngi jégalu ñëpp tey baal àq ñëpp te baal àq ñëpp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mouhamad Massamba Mbacké ci waxtaan.
Waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mooy lu am solo lu mat a bàyyi xel, te nga indi ci ay misaal yoo xamante ne misaal yu jege la, misaal yu ñu mën a teg bët la tamit teg ci. Kon ñuy ñaan Yàlla rek fay la gën jaa kawe fay ci yëngatu yi nga xamante ne yaa ngi koy yëngatu, te lépp jëriñ jullit ñi rek tax. Yàlla na ci Yàlla fay lu kawe sa njort. Xam naa ne waxtaan wi am solo gu mu am solo tax na am na ay mbokk yoo xamante ne sax bëggoon nañ cee def ay commentaire, waaye nag sëñ bi mën nañoo wax ne daanaka li mu wax doy na sëkk, ndax jot na te matale na. Waaye nag du ñàkk ñu jox rek sëñ Xalil Mbàkke, su ko defee moom mu def commentaire ci li nga xamante ne moom la sëñ bi doon wax. Xam naa tamit sëriñ bi bi mu ñëw ànd nag ay jëmm yoo xamante ne ñoom tamit ñoom ñëpp ci liggéey bi di leen soxal, ñu ciy jàpp tamit ci anam goo xamante ne anam gu ràññeeku la. Ñu mën cee lim rek sëriñ Aliou Thioune di directeur général bu Lamp Fall FM, mën nañu wax ne moom ci partenaires yi Al Wafa la bokk. Ànd tamit ak sëriñ Ibrahima Guèye di directeur programme bu Lamp Fall FM. Ànd tamit ak sëriñ Abdou Lahad Thioune ak sëriñ Koso Silla, sëriñ Fallou Mbacké ak sëriñ Jili Ndiaye commandant, ak sëriñ Mor Fall, sëriñ Mor Fall di jàngalekatu alxuraan ci Njare, ak sëriñ Cheikh Diop ak sëriñ, waaw, sëriñ Maodo Ba, waaw, incha allah, waaw, ak sëriñ Moudou Ndiaye ak sëriñ Alaaji Fallou Sylla, moom tamit journaliste, waaw, commandant sëriñ Jili Ndiaye, sëriñ Mourtala Fall moom tamit ci ñi nga xamante ne sëriñ bi la bokk. Kon nekk délégation boo xamante ne délégation bu matale la. Sëriñ Fallou Mbacké, waaw, sëriñ Fallou Mbacké di doom sëriñ bi, moom tamit ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi àndal ci la bokk, ak sëriñ Fallou Diouf. Ñoom ñëpp di ñoo xamante ne rek ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi tey jii ñëw ngir wane seen yéene. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu leen gën jaa kawe fay. Kon xam naa ne ginnaaw waxtu wi li ci des taxul mu bari, donte sax nag waxtaan wi am solo gu mu am solo tax na ay mbokk yoo xamante ne amoon na ay laaj yu ñu waroon a jëmale ci sëñ bi, waaye nag waxtu wi xaj na mooy xat ci sëriñ bi tontu ci. Waaye nag dañuy jox sëriñ Xalil Mbàkke rek, su ko defee mu indi ak taxaw seetlu bu gàtt rek ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci sa dëkk, yaa ñi nga àndal. Ci tuddee suñu Aliou Thioune, ñu di suñu wëlëre, suñu Aliou Thioune mu Lamp FM ak suñu Ibrahima Gueye, yóbbaale na ñëpp. Waxtaan wi am na solo lool, leer na, jotal na. Kon daanaka luñ ci dolliwaat rek xanaa da koy naxal. Naa li ci kii rek mooy rafetlu ko ak ñaan Yàlla yàggal la rek, nga yàgga tasaare xam-xam. Xam nañ ne amoo jot. Li nga def nii da nga sacrifier lu bari ci sa waxtu rek, waaye amoo jotu mën a def loolu, ak bëgg moo la ci dugal. Waaye ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla yàggal la fi. Mu mel ni li nga doon wax nii itam muy ndono li day lu am solo, ndax sëriñ bi li mu ne kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab. Li mu wax ne ndonoom mooy alxuraan ak xadiis ak yar ak teggin, wala lépp luy maye loolu. Nee na xaalis ak wurus, nee na loolu du ndonoom, du ko fi bàyyil kenn, amu ci woon soxla itam. Mu ñàkkal solo loolu lool, ba tax mu ne kayfa tushabbahu la ali wa durar bi xasafin wa faxamin wa bi sharar. Nee na xam-xam ak addis ak teggin, yar ak teggin, nuñ koy nuróole ak wurus ak xaalis, nee na bokkuñu. Mi ngi mel ni ngay jël wurusu ngalam di ko comparé ak këriñ wala ay ferñeent wala xandeer. Nee na noonu la mel. Kon moo tax kon ndono lu rëy la. Kon soo ci leeralee lu toll nii am na solo lool. Mu mel ne ñett yi mu wax nii, alxuraan, xadis ak adab, day mel ni kon lépp feeñ na ci sa biir waxtaan, ne kon ku am ku ne ci sa ron nga yilif ko. Kitaab bi mu wax ni war nga fexe ba mokkal ko.
Jàngal ko alxuraan, ndax loolu mooy ndono lim fi bàyyi. Xadis bu ko waxee dugalaale na xam-xam, nga jàngal ko xam-xam ba mu xam diineem. Adab bu ko waxee yar dugg na ci, nga yar ko ba mu xam fi muy teg tànkam. Mel ni yooyu ci biir waxtaan bi leeral nga ñett yooyu ñi koy def, muy ñetti sëriñ yooyu: sayxul muallim, sayxul murabbi ak sayxul muraqi. Yooyu kon day mel ni ñett yee, ñett ñi ñoo koy taxaw. Ñett yi mu wax ci ndono yi, ñetti sëriñ yi ñooy taxaw lool: kiy jàngale xam-xam ak ki yar murit bi ak ki nga xam ne moo koy yéegal jëm ci Yàlla, muy al muraqi, sayxul muraqi. Loolu it bu ñu ko doon misaal, sayxul muallim moom mooy ki nga xam ne dangay ñëw ne dama bëgg a dem dëkk sàngam, mu tegtal la yoon wi. Xëy na moom mosu faa dem sax, moom da lay tegtal fi ngay jaare ba àgg. Sayxul murabbi moom dem na ci dëkk ba, xam na yoon wi, xam na pakastal yi fi nekk, mu ne la man kat fa laa jëm, ñëwal ñu ànd. Sayxul muraqi dangay ñëw ba ci dëkk bi, ngay laajte borom dëkk bi, mu ne la ñëwal ma nuyoole la ak moom, mooy ki lay jaxase ak Yàlla. Mel ne ñett yooyu kon yu ci nekk it wax nga ko ci biir waxtaan ak sart yi muy laaj ak kenn ku nekk li mu war a mel. Ci biir wax jiit leeral nga ñu ne sëriñ bi mooy université bi, mooy université bi. Mu mel ni kon ñi nga xam ne ñoo yanoo ci agronome, ñu yaroo ci agronome, mu def leen ay bunt ñu war di yare, ñooñu ñooy kulliyaat yi, ñooy faculté yi. Suñu mooy université bi, ñoom ñooy faculté yi ne ci biir. Bépp jikko boo xam ne soxla nañ ko, suñu xoolee mën nañ ko royee ci ñooñu. Maa in nuridu namuzajan fi xaslatin illa wa nul fiha la dal abayi. Jikko bu ñu bëgg, kenn ku ne ci ñoom ñooñu am na ci koo xam ne faculté nga ci jikko boobu, nga xam ne buñ la ci xoolee mën nañ caa jànge lu aju ci jikko boobu yépp. Kon daal loolu sëriñ bi lu am solo la loo xam ne leeral gi jotal na. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal la fi rek. Barakat Cheikh al Xadim wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. War ci woon a teg dara sax, ndax wax dëgg Yàlla kilifa du wax ba noppi ñu ne, waaye ginnaaw mbokk yi ñoo ko sàkku rek, waaye ñu ngi sant bu baax. Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Xalil Mbàkke ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne def nga ko ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Xam naa ne am solo gu xamante ne waxtaan wi am na ko solo, tax na ñi ci bëggoon a def ay commentaire bari nañu. Xam naa ne waxtu wi moo xaw a xat ci ñun ba tax ñu bëgg a def wax commentaire ñëpp duñ mën a def commentaire ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon wax. Xam naa ne rek dañuy fàttali mbokk yi, incha allah suba ci talaata ji danañu fas yéene ànd ak Sëriñ Kajaali Njaay mu bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci xarañu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xare. Bu dee ginnaaw suba di fukkeelu fan bi ak juróom-ñett, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Moor Mbaay mu fas yéene ànd ak ñun ci matale gi nga xamante ne moom la lislaam matale ci wàllu yépp. Sëriñ Moor Mbay incha allah dañuy fas yéene àndal mu ànd ak ñun ci matale gi lislaam matale ci wàll yépp. Bu dee fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Abdul Fatah Guèye ci yokkuteg Tuuba gu tegu ci sàmm ndono li ànd ak doxinu jamono. Kon incha allah loolu mooy programme semaine bi nga xamante ne ci lañ nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.